Nga ni waa Sénégal, dama leen a bëgg jiite 5 at. 5 at yi, lii laa bind jagleel ko éducation. Lii laa bind jagleel ko enseignement. Lii laa bind jagleel ko lii. Xam nga Khalifa, loolu avantage bi mooy lan? Chaque Sénégalais est député maintenant. Chaque Sénégalais est parlementaire. Parce que bu ñu la joxee projet bi, da ngay jël projet bi nii ci man. Xam nga lu ma ci yitteel? Agriculture ak élevage.
Ci nekk dafa am lu la
Xam nga lu ma ci yitteel? Wàllu daara ak lu ci tënku. Ma jël projet bi téye ko. Nee nañu 2024 2025 daañu def lii ci agriculture. Ma toog noté. Bu ma demee ba décembre 2025, ci ku ko fekkee jàmm ak salaam, mu ubbi projet bi xool 2025 lii la ñu waxoon. Tey le discours président de la République bu 31 décembre 2025. Après ma noté: waxoon nañu lii ci production, waxoon nañu lii ci distribution, waxoon nañu lii ci commercialisation, waxoon nañu lii ci ndii, waxoon nañu lii ci lii. Après je prends note. 20 heures pile, ma toog déglu président de la République ba xam li muy wax. Bu président waxee ba noppi, du ma interpréter li muy wax ci wàllu politique, parce que déjà xam naa ba xam li mu may wax lu am la wala lu amul la, parce que nafar naa projet bi mu ma joxoon. Donc man député laa fi ma nekk. Bu député bi demee Assemblée nationale bëgg faa défendre lu défendable, yow Sénégalais bi yaa ko naan: hey, yow député bi nekk ci majorité bi, li ngay défendre mooy lan? Te lii moo ne ci projet bi, lii lañ ci bind, lii ngeen ñu waxoon kere le 7 octobre 2024 ni axe bii nii ngeen koy gouverner. C'est-à-dire avantage u projet boobu mooy Sénégalais bu nekk dafay mën a nekk député, mën a toppal boppam, du xaar ñu informer ko li nga xam ne mooy nekk pas yi gouvernement bi di def. Tey loolu dina la permettre nga nekk expert en tant que journaliste. Maa ngi leen di conseiller yéen les jeunes journalistes. Loolu mën na nekk benn outil bu lay dimbali nga spécialisé wu ci programme gestion wu réew. Xam nga dañu amoon ay gouvernement yoo xam ni dañuy ñëw indi benn programme, dem ba ci biir ñu changé waat, dem ba ci biir ñu changé waat, finalement dañuy réer. Moo ñu dal ci Ablaye Wade, moo ñu dal ci Macky Sall, yoonu yokkute ba yàgg Sénégal émergent, ba yàgg ba yàgg doo comprendre. Ñu bind ci ay xët, nga xool est-ce que li nekk ci xët yi ak li nekk sur le terrain benn wala du benn. Am accès sax ci loolu yombul. Mais tey bu ñu nee dañ lay présenter benn programme bi nga xam man la Sénégal nii laa ko bëgg a doxale. Bëgg naa gas 10 teen ci at mi, bëgg naa monter 10 robinet, bëgg naa def ñetti abattoir. Bëgg naa élevage gi bu ñu doon jëggaani ay nag, 1000 nag, daañu ko wàññi ba 500, parce que Sénégal day amee nag. Dinaa fexe ba kenn dootu fi rey am xar ba ëmb, parce que damaa bëgg production bu doy. Dinaa fi taxawal tant d'usines yoo xam meew lay nekk. Dinaa def nangam ci école, dinaa tabax tant hôpital, dinaa def, dinaa def, dinaa def recrutement bu police, gendarmerie ci côté sécurité, côté justice, et cetera, et cetera. Mais Sénégalais bi day am matu toog déglu la. Loolu dafa leer Khalifa. Tey à partir du 7 octobre, Sénégalais bu nekk député ngay doon. Da ngay am projet bi di xool ñi lay gouverner, li ñu lay wax lu am la wala lu amul. Est-ce que fi ñu la ni foofu la ñu yóbbu Sénégal, foofu la ñu koy yóbbu wala duñ ko yóbbu foofu? Nga toog di veiller ci ñoom. Yow nag boo nekkee journaliste, mën nga spécialisé wu ci côté programmation. Gis nga boo demee ci réew yi nga xam dañu développé comme Al Jazeera, am na ñoo xam ni seeni ay taxasusaat yépp ci conflit réew ak réew lay nekk. Am na ñoo xam ne seen taxasusaat yépp ci conflit interne lay nekk. Am na ñoo xam ne seen taxasusaat ci conflit xeexu diine lay nekk. Am na ñoo xam ne seen taxasusaat muy seen spécialisation yépp dafay tënk ci wàllu terrorisme ak ñan ñooy financer terroristes yi, seen financement fan lay jóge, kan moo nekk terroriste. Yooyu yëpp dafa am ñenn ñoo xam ne ay journalistes lañu, dañ koy topp ci début bi, di ci màgg, di ci màgg, di ci màgg, di ci màgg, di ci màgg ba nekk ci ay spécialistes, parce que dañ ci liggéey ak ay experts. Bu ko defee même bu amee édition spéciale, yow dañu lay woo, dañuy soxla sa taxawaay. Tey mun naa ci jël kenn ku ràññeeku ci suñu milieu bi, ku tudd Daouda Mine. Nekkandoo woon nañu Futurs Médias, jàmbaar la ci wàllu lu mu la wax ci droit kenn du ko dindi.
Bien sûr.
Mu fàttali ma itam ndam si Yàlla sa Modou Kama te mu nekkoon Walfadjri, mu faatu ci accident, yal na ko Yàlla yërëm. Noonu la meloon ci justice, lu mu la ci wax kenn du ko dindi. Ñu gis suñu confrère Pape Ndiaye aussi, la même chose, dafa spécialisé wu ci wàllu justice.
Lu mu la ci wax kenn du ko dindi. Ku mel ni Moustapha Diop ci wàllu politique, ku mel ni Mame Birame Wathie ci wàllu politique, lu mu la ci wax kenn du ko dindi. Ku mel ni Ben Mactar Diop, suñu mag jooju. Ku mel ni Abdoulaye Cissé, moom kii la li ñuy wax transversal. C'est-à-dire que il touche tous les domaines. Mais bu mu ci doon, bul fàtte ni lu mën a nekk la. Bi muy nekk ci grande rédaction bu Sud FM di def revue de presse boobu, ñun ñëpp ay xale yu tuuti lañ di jàng.
Ablaye Cissé.
Moom Abdoulaye Cissé. Mu am ci connaissance ak ci domaine yu bëree bëri. Moo tax ay grand plateau lay def. Yooyu yëpp ay chance la yoo xam ne tey ndaw ñi mun nañ ci ubbeeku, commencer di jàng programme. Ci biir spécialisation yi, Xalifa, mun na pousser ay ndaw ñu sukkandiku ci projet bi pour créer ay entreprise. Ah, pour créer ay entreprise. Ah, projet bi dafa wax lii ci wàllu aviculture. Alors ma jàngat ko, nafar ko, gis benn spécialiste ci wàllu bind projet. Man ko dafa am benn projet ci côté aviculture, ma méngatle ko ak li ñu proposé ci projet bii war a doxal Sénégal fii ak 5 ans. Bu ma amee sama 20 000, ma investir ko ci. Après takku liggéey, xool ba xam qu'est-ce que ça va donner. Di nga spécialisé wu ci domaine boobu, dina la dimbali pour nga liggéey. Donc jàpp naa ne, Xalifa, Sénégal fi mu toll, comme ni ma ko waxee ci début ba, cité perdue boobu, kenn ku nekk mooy ki war a retrouver boppam. Parce que bu ñu demee ba xamatuñu là où on est, fu ñu nekk, fu ñu nekk. Mais yow xamal fi nga nekk. Boo mënta xam fi nga nekk, yow yëgal sa existence, yow sa jëmm ci fi nga nekk. Donc duñ ko jëlee comme politique, mais dañ koy jël comme projet bu ñu mën a tabaxee Sénégal. Te kenn ku nekk jàpp ni moom pàcc gi mu am confiance spécialisé wu ci moom, ci lay sukkandiku bu tabax ci moom avenir am. Donc loolu jàpp naa ni gestion bu leer la, lu bees la ci Sénégal lu ñu war a comprendre, lu bees la lu ñu war a exploiter ci ni Sénégal di doxee. Pour ëllëg képp ku fi ñëwaat itam di nga xalaate noonu, xam ni askan wi maintenant dañu am ay exigences yoo xam ni képp ku leen di gouverner, dañuy xam ni nga leen di gouverner nan la. Mais pas gouvernance boo xam ne dafay lëndëm comme ni Macky Sall doon def ak ñun. TER bi def nañ ci tant de milliards, finalement ñu ni 1000 milliards, finalement ñu ni 1200 milliards. Xam nga, BRT bi def nañ ci 400 milliards, 450, 350, doo xam chiffre exact. BRT bi pour xeex inondation la, finalement BRT bi ci boobu mooy inondé. Ay gestion yu leerul yoo xam tey boo dóoree ci kaw table ji, mënul ku def lu dul consommer liñ la wax. Bu la convaincre nga weddi, mu indi benn tiraillement. Mais bu ñu la nee tey gestion bi, dañ naan la école bii dañ ko bëgg a tabax. 3 millions lay jël. Dañ koy tabax diggante janvier ba mars mu noppi. Xalifa, loolu da ngay noté. Di nga ni kon mois de janvier ba mars maa ngi xool école bi ñuy tabax Fongolimbi fan la toll. Mois de 31 mars nga taal sa oto dem Fongolimbi, xool classe boo xam noppi na. En tant que journaliste, bu noppiwul nga ñëw ni école bi ñu waxoon ni day fonctionner le 31 mars fonctionné lul ba léegi. Parce que bu boobaa da ngay nekk député bi ànd ak gouvernement bi ci ni muy doxe. Lii lu bees la ci Sénégal lu ñu war a comprendre et doxe comme noonu. Pour ñi jiite réew mi daañu gën a baral jéego yi ci gestion bu leer. Même ëllëg ku leen fi remplacer. Mais il ne faut pas ñuy accepter comme ni ñu doon jiitee Sénégal. Yow ab seetaankat dong nga ciy doon, loolu moom dafay dakk.